Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, dellusiwaat nañu ci pàkk bu tedd bii nga xam ne ndigal la ko sanc, te ndigal rek lay déglu. Ndigal loolu nag bàyyi ko waat ci sunu kilifa, xalifa général des mourides, Serigne Cheikh Sidi Muxtaar Mbakke, mi ñëpp di ñaanal yàgg ak wér ak kàttan gu mu àggale yéenam ci liggéeyal Serigne Touba. Ndigal li ñëw ci jëwriñam ji, Cheikh Mouhamadul Muntaxa nu Cheikh Mouhamadul Bachir, nga xam ne ni nu ko baaxoo waxee rek ci jataay bi, saa yu ngeen déggee kàddoom wala ngeen seen jëmmam, ci ndigalul Serigne Touba rek lay yëngu. Na ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi te wér te ànd ak kàttan gu mu jëfe ndigalul kilifaam. Ndigal loolu, bu ngeen fàttalikoo ci ginnaaw, toogoon nañu fii, mu joxe ndigal nu tàllal sunuy loxo ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala ci xéwalam yu yaatu yi te jaamam ñi rek tax mu defee ko nan ko bëggee. Loola nag am na lu ca war. La Sëriñ Bay Jaxate waxoon radiyallahu anhu, mooy naa la may nga ma, tuubal naa la lii ma la mooy, tey sant lii nga ma may, jéggal ma may maati. Loolu rek mooy jotaay bi, santaat sunu borom ci xéwalam yi. Loolu mooy ndigal li bàyyi ko ci Sëriñ Sidi Muxtaar ñëw ci jëwriñam Sëriñ Mahamadul Muntaxa. Nun ñëpp nañ ko ànd déglu. Duñuy jox kàddu gi Sëriñ Xaali Jaxate mi nga xam ne mooy ubbi waxtaan wi, nu door a jox kàddu gi sëriñ bi. Sëriñ Xaali, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kon ñi ngi nekk nii ci kanamu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibn Saydil Basir, di ñaan suñu borom mu yokk aw fanam akuk wéram, gën koo saxal ci gannaaw Cheikh Sidil Muxtaar, mu di ko taxawul li nga xam ne moom la koy taxawul ci njaboot gi, ni nga xam ne noonu la ko Serigne Omar waxe. Cheikh Sidil Muxtaar yëkkatiwaat ndigal jëme ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha ngir mu war koo jot li ci mbokki taalibe yépp, muy njàngum alquran moo xam ne incha allahu taala sëriñ bi bëgg na ñu maase ci tuubal suñu borom, jéggalu ko, dekkaat ko ay loxo, ñaan ko ci xéewal yi. Waaye kon nañuy déglu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba mu leeral ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee ba noppi, incha allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, ñoo ngi sant suñu borom dellusiwaat fii ci ndigal lu jóge ci sunu kilifa Cheikh Sidil Muxtaar. Nan ko daa defee rek, di wéyal ndigalam ci nam ko baaxoo di ko defee. Kon desiwaat nan fi di jottali ndigalam, bëgg nu gën a delluwaat ci sunu borom, waxin la, waaye borom liggéey bi nga xam ne moom la fi nekkal, moom jàppul ne kenn war naa jóg ci sa borom ci benn jamono ba di ca dellu. Waaye nag kon sunu néew doole dana tax kon baat boobu nu di ko jëfandikoo, fa seeni gën a góorgóorlu, gën a dellu ci sunu borom ak sunu lépp nag, sunuy xel ak sunuy xol ak sunuy yitte yëpp, nu di ko jéem a di ko faral di delloo sunu borom. Loolu nag la sëriñ bi santaane, nanu jubluwaat, gën a delluwaat sunu borom ci li nga xam ne ci jamono yi weesu yàggul, joxe woon na ci ndigal ndax nu ñaan ko. Li nu ñaanoon itam kon sant rek ci war. Kooku loolu moom dëgg la, ñaan yi moom dañ koy dolli, Waaye li ci jiitu moom mooy sant ci jëmmi nawet bi moom, ñun ñëpp ko gisandoo, ñun ñëpp noo ci amoon yaakaar, delluwaat suñu Boroom di ko ñaan lim ci yaakaar mu defal nu ko, defal nu ci barke. Kon nag dellusiwaat, sëñ bi bu joxewaate ndigal, la cay jiitu mooy sant, ndax li nu ñaanoon lépp mel na ne sax noo ngi ñaan mu àgg ak jàmm te ñu muurloo ko, waaye mel na ne sax am nañ ci mbett ni mu nawet bi demee. Loolu mel na ne ñun ñëpp noo ko gisandoo, mel na ne doxin wi am nañ ci mbett. Kon nag nu fas yéene wéyee ndigal, gën a teewlu, gën a nag dolli sunuy cant, di delloo it, di delloo it suñu bopp lépp, di ñaan ci réew mi, di ñaan ci lislaam, di ñaan ci àdduna bépp, di ci ñaan jàmm, di ci ñaan dolli ku xéewal. Sëriñ bi loolu mooy yitteem, ndax borom liggéey bi nga xam ne moom la toogal ci jotaayam, alhamdulilahi rabbil alamina, mate na jotaay bi sëkk, ndax amul benn yitte bu dul liggéeyal sëriñ bi ci lépp, gépp anam nag. La ca jiitu mooy lislaam, liggéeyal ko nag ci lépp lu baax. Loolu mooy jotaayam bi fi nekk. Loolu moo tax na waxtu wu nekk mu dina soññ ci nu gën a delloo suñu bopp suñu Borom, tey sant ak a ñaan. Kon nag noo ngi dolli ay cant, di gën a ñaan itam suñu Borom mi nu gën a xam suñu bopp te gën nu ci suñu bopp, mu àggaleen nu suñu yaakaar yépp, defal nu ci barke, njaboot gi muurloo lépp na mu gën a barkeele. Dafa wax ne nag, gannaaw am jiital pas-pas bi ci sant ak dollee ñaan, altine jii di ñëw na ñëpp gën a dellu ci seen Borom, fa jëme ko nag ci jàng Alxuraan, na mu ko daa diglee rek, ak nu di ko naa, nu daa ko defee noonu. Jumaa yeeg, jàkka yeeg, daara yeeg, ak fépp foo xam ne barab la boo xam ne mas dafa teewlu, daje fa, jàng fa Alxuraan, na ci ñëpp maase, jiital ca sant suñu Borom ci li mu nu defal, di ko dollee ñaan ci li nu yaakaar ci defarug biir ak defarug bitti, xéewalu tey, xéewalu ëllëg. Loolu sëriñ bi wax ne na ko ñëpp dégg, te gën a teewlu, gën a am pësteef, gën a jublu suñu Borom, gën a delluwaat ci moom, jàng Alxuraan, jàngin yu sell, te gën a teewlu nag, gën a sant, gën koo ñaan ci lépp loo xam ne suñu njariñal biir lay doon, di suñu njariñal bitti, di suñu njariñal tey, di suñu njariñal ëllëg, di xéewal goo xam ne itam dana dellu si jullit yépp, rawatina ci fii ci sa barab bu baax bii sëriñ bi nekk. Noo ngi ñaan jàmm, ñaan xéewal, di ñaan, di gën a dolliku ci ngëm, di gën a dolliku ci jëf, di gën a dolliku ci topp, di gën a dolliku ci wéy ci ndigal, di gën a dolliku ci farlu bu baax a baax a baax a baax ci lislaam ak ci ndigal yu baax yépp. Yàlla na ko suñu Boroom gàttandoo, defal nu ko, te ñuy ñaan tawfeex ji nu am ci sëriñ bi, sunu Borom dina ko dollil bu baax. Sëriñ bi gàttandu na boppam te wommatal na boppam ba fa ko tax a jóg. Loolu rek la nuy mooy sunu moom lañ doon jottali. Loolu rek moo ne ci sëriñ bi. Kon mën lam nam fa nekkee mën nu ko leeral lépp ci sunu làmmiñ, waaye nu def ci sunu kem kàttan te xam ne jublu gi yëpp mooy bëgg rek ñuy gën a jublu sunu Borom. Waxuma sax nuy delluwaat suñu bopp ci moom, waaye nu di ko gën a jublu, di gën a góorgóorlu, di gën a sellal suñuy yéene ci moom, di gën a dëgëral suñuy pësteef, di gën a yokk suñuy itte, lépp nu jëmee ko ci fas yéene sax ci jaamu Yàlla ak liggéey Sëriñ Tuubaa te Yàlla rek tax. Loolu rek, loolu rek la. Waaw, waaw, waaw. Noonu nañ ko daa waxee rek ak nañ ko daa defee. Ñi mën a jàng Alxuraan ñoom, alhamdulilahi rabbil alamin, nañ ca nekk, nañ ca daa nekkee te yeesal, yeesal, yeesal ci lépp. Ñi nga xam ne mënuñoo jàng Alxuraan itam te mën a jàng xasida, nañuy jàng. Ña ca des it nag, ñëpp nag, ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, njàng mi, te ñoom ñu mën a féete feneen ci wàllu toppatoo jàngkat yi, berne leen, teral leen, na mu gën a rafete, na mu gën a mate. Loolu itam ndigal ñun ñëpp noo ko bokk. Waaw, ñun ñëpp noo ko bokk, noo bokk liggéey bi. Kon nag, nanu ni nu yittewoo njàng mi, ñi ko mën itam nañ def yitte ju toll noonu ci nañ mën a terale ñiy jàng ak nañ leen mën a berndeele lépp te Yàlla tax. Waaw, bégal leen ko, soññe leen ko. Loolu itam lenn ndigal li rek la. Kon nañ ko déggandoo noonu te fas yéene ko taxaw ci temm, nekk ci. Bu loolu wéyee itam, nu fas yéene di déglu ndigal rek, ndigal lu ñëw rek nekk ca, nañ nu ko digale na mu gën a rafete, na mu gën a sell. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci kàddu yooyu nga xam ne jotlil na ko sëriñ bi. Noonu mu ko waxee rek, mu yaatu matale lool. Bëgg bu ñu àggee ci altine, di benn pan wala ñaar ci Muharram, war a tolloog 3 fan ci weeru tubaab bi, ñu maase ci dem ci barab yépp, ci daara yi, ci jàkka yi, ci jumaa yi, rawatina ci kër Sëñ Tuubaa yi ak bépp barab boo xam ne mbooloo mën na faa dajee, ñu tuubal suñu Borom, jàng Alxuraan lu mu gën a baree, nu mu gën a selle, sant ca suñu Borom bu baax a baax ci sagal gi mu sagal Cheikh Sidil Muxtaar, ci santaane gi mu santaane woon ci ay weer ci gannaaw, boo xam ne xol yépp toroxlu woon nañ. Sëriñ bi joxe ndigal, jullit yépp ànd jàng Alxuraan, suñu Borom wàccee yërmandeem, mu xam ne ak cant war na ca, mu wax ne kon nañ dajeewaat def lool yi ñu defoon, toroxlu suñu Borom ci téere bi, ñaan ko, sant ko, ñaan ko mu àggale nawet bi ci jàmm te muurloo ko, waaye it yaatal jàmm ci réew mi, yaatal ko ci jullit yépp, waaye ñaanal sëriñ bi ci boppam, liggéeyub sëriñ bii mu nekk tamit liggéeyub lislaam, mu am ci ndam lu kawe njort yépp, te nu ànd kook moom. Ñaanal it Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak njaboot gi ci gannaawam yépp, ñu ànd ne ci gannaaw sëriñ bi, ñoom it suñu Borom defal leen wér ak mucc ba waxtu wu nekk ni ko sëriñ bi bëggee rek ñu ànd di ca taxaw. Kon loolu mooy woote bi, mu tàmbalee fii ci Touba ci jumaa ju mag ji ba ci mbooleem jàkka yi ak jumaa yi ci biir dëkk bi, yaatu ci biir réew mi ba ca bitim réew. Fu fi mbooloo nekk tey ay jullit, rawatina njabootuk sëriñ bi, sëriñ bi mu ngi leen ci soññi, di leen ca sant, di leen ca ñaax, bëgg ñu maase ca bu baax a baax a baax a baax. Tey rafet njort ci ne incha Allahu taala suñu Borom dana ko suturaalaat, dana ko sagalaat, dana ko nangulati. Yàlla na ko defee noonu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Amiin. Amiin. Amiin.